Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi, di ci jiital Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam Adja Marème Faye Sall, waaye ak membre gouvernement bi yëpp, ak ñi nga xam ñoo nekk ci bopp institution yi, muy Adja Aminata Mbengue Ndiaye, présidente Adja Aminata Mbengue Ndiaye, président Moustapha Niass, président Idrissa Seck, ak ñeneen ñi nga xam ni yëpp am na ndombo tànk te yaakaar ci am ci ñoom mooy ñu liggéey pour réew mi mën a jëm kanam. Nuyu, ziyaara, ñaanal sunu kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen te sàmm leen, di ci jiital sama sëriñ, Sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Sëriñ Maodo Sy Dabakh, Sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootu Maam Cheikh Seydi Hadji Malick gépp. Di nuyu ak ziyaar, màggal Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, Yàlla wéral ko, sàmm ko, yàggal ko ci bopp lii nga xam ni maamu mu ko liggéey ba tey ji mu tegu ci ay loxoom, Yàlla bu mu ci yàqoo. Di nuyu, di ziyaar bu baax Sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ni mooy porte parole njabootu Maam Xaadimu Rasuul, te saa bu yëkkatee kàddoom, képp ku bëgg diine, képp ku bëgg lislaam rek rafetlu kàddu gi, ca yar ba, ca xam-xam ba, waaye nag ca tëralin wa. Di ko boole nuyoo mook Sëñ Abdoulaye Gaynde Fatma, di ko jaale kooku nga xam moo génn àddina te tey mbokkam, ak Sëñ Abo mi nga xam ñoom ñëpp ñoo ànd ak ki nga xam ni Sëñ Bass Abdou Khadre di taxawee li nga xam ni ak mbokk yi ak axul murid yëpp ak ñi ci bokk ñëpp rek ñi taxawu màggalu Tuuba. Di nuyu fii ñu nekk ñi tey ci waa kër Seydina Limaamu Al Mahdi, Sëñ Ablaye Thiaw Laay nekk ca bopp ba, di ko nuyu, di ko ziar gàllu bu baax a baax, di nuyu taawam bu baax boobu Seydina Issa ci taxawaayam ci entretien, mais surtout ci jokkoo gi nga xam ne jokkoo na ko këri diine yi. Di nuyu bu baax it ki nga xam ni mooy sëñ ba ña ca bokk ñëpp ci famille bi. Di kontaan lool di toog ak Cheikh Thierno Ndiaye mi nga xam ni ñooy seq plateau festival Salam, di ko nuyu, di ko ziyaare tey ci jataay bi ñu am, di ko jaale nag moom ki nga xam mooy sëram di Bane Ndiaye. Yàlla na Yàlla yërëm ko te yéegal ko ca bànqaamay mag ña, teeru ko ca àddina firdawsi. Cheikh Thierno, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaal.
Baye Abdou, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di bokk ak yow tiisu yaa ma ci ëppale lool, ndax sa maam Dogo lañ dénkoon ngóone, mu am ci Kumba Sàll Dogo.
Wallaay, wax nga dëgg.
Am ci Màgget Fukk Dogo, ñu meññ leen.
Wallaay, wallaay.
Maram Penda.
Wallaay, wallaay, wallaay Njaay.
Yaa ma ci ëppale fuuf. Ki dem sa bàjjan la, sa lépp la. Sa tante la, sa lépp la. Génn la ci men, génn la ci geño. Njaal mi mën ngaa toog, ñun ñëpp ñu ñëw fekk si la, jaale la ko. Yal na ko Yàlla teeru, teral ko.
Amiin, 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 amiin.
Waaye nag Sëñ Modou Kara daf ci def lu rëy. Doomam Sëñ Mbàkke la yónni mu ñëw, ànd ak Maam Ousmane mu Maam Thierno, ànd ak Mamadou mu Maam Thierno. Kon kër Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ñëw, ndax léppi Maam Thierno, léppi Maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Miraas teew nga nee nañu ma jox Thierno ak téere yi, doy na ma. Chérif di taalibe Sëñ Modou Kara, bokk ca équipe technique ba. Yaayam génn àddina, mu ñëw ànd ak ñépp jaale si ko, jaale Ablaye Gueye mi xam ne mooy seen mag gore. Kon ñépp am nañu mettit, waaye mettit yu ñu am li muy rëy rëy lépp, wàcce nañu ko ba tiis wi yëguñu ko. Yal na ko Yàlla teeru moom Bane Njaay.
Amiin, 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 Cheikh Thierno.
Def ko muy ganam, bañ a doon gañu malaayka bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo jullit yam fa fekk yépp ak ya ko fay fekk. Baye Abdou, nuyu nag bu baax a baax ñii Yàlla teg sunu kanam, xam ni ñoom ñoo ŋànk diine ji, di ci jiital nag waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi Yàlla ni nañ leen jiital, bu leen kenn jiitu, mu Cheikh Aya, xalif général des Khadres, ak képp ku mu bokkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ci ñun ak xalifa yi ñoo bokk Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay doon doomam rek ci leer, mbaa nga doon doomam ci ruu, mbaa nga doon doomam ci jikko. Te képp ku sellal, teg sa bopp ci yoon, Nabi nee na ci man nga bokk.
Ci man nga bokk, dëgg la.
Ñaan sunu Boroom, sunu xalif généraux yi fi nekk, Yàlla bàyyi leen sunu kanam.
Amiin, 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 amiin.
Réeralu ñu, sànk ñu ñu. Na maam ya tooge woon la ñu toog, na baay ya tooge woon la ñu toog, ñoog seeni porte-parole yépp ak njaboot gi yépp ak cheikh yépp ak muxaddam yépp ak jullitu Yàlla yépp, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay. Waaye jël nuyoo imaam yi nag, jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Matar Diagne, Alaaji Matar Diagne, borom këru Evatra, moom xaali maam Jibril Diagne, mu jox ñu ko Papa Moussa Alioune Samb, imam ratib, mu jottali ko ñépp. Waaye kilifa aada yi, kilifa àddina yeeg téléspectateurs yeeg yéen ñépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Boroom def réew mi doon ngën fi réew, def askan wi doon ngën fi askan bi, jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Abdou, ñi ci hôpitaux yi, kër yi ak mbedd mi, Yàlla na leen Yàlla wéral.
Amiin, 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 amiin.
Ñi am nattu nekk ci kaso yi, Yàlla na Yàlla teggi nattu ba te jubal leen, jubal ñu, teg ñu ci njub bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Baye Abdou, kàddu gaangoog ñuy ñëw.
Ñu ñëw, ñu dem ci Evatra rek, mën ziar ko, ndokkel ko ci weeru koor wi, di ko kontaan lool, di nit ku baax, ku yiw, ku mën a joxe cër moom Evatra. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax ci à travers le festival Salam. Kon Cheikh Thierno, le caractère international du festival Salam, ñu indi ñi nga xam ne ñooy égyptiens yi nga xam ne ñëwoon nañu ci festival bi.
Merci beaucoup.
يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. بالسلام بالمحبة الدنيا تحيا، ليه يكونوا ناس في ناحية وناس في ناحية؟ بالسلام بالمحبة الدنيا تحيا، ليه يكونوا ناس في ناحية وناس في ناحية؟ مهما كنا ومهما كنتم من حقوقنا احنا وانتم، مهما كنا ومهما كنتم من حقوقنا احنا وانتم، نبتعد عن الظلام بالسلام بالسلام يا سلام يا سلام. للحبايب احنا مدينا الايادي رحبت بينا.
Jërëjëf Mao ci ñi ngi nu indil Cheikh Thierno. Égyptiens yi ñii dañu bokkoon ci ñi nga xam ni dañu leen invité woon ci festival bi pour le caractère international du festival. Ñoom it ñu ñëw am ci taxawaay bu am solo, di féliciter bu baax représentation diplomatique bu Égypte fii ci Sénégal. Ndax bokk na ci li nu yombalal mbir mi ñu ñëw, ñoom ñu jaare ci ñoom, Cheikh Thierno.
Baye Abdou, loo woote ci diine, ñoom war nañ cee mën a bokk de, ndax fa la nabi dencoon njabootam sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom bu ñu xamee seen bopp ba lépp lu ñu woote ci festival bi, sumbandoo ko ak ñoom, fóotandoo ko ak ñoom, weerandoo ko ak ñoom, weerandoo ko ak ñoom, war nañ leen delloo njukkal. Li nga wax dëgg la, ambassadeur bi ak ñi mu àndal ñépp ak égyptiens yi nekkoon ci nekk ci dëkk bi, ñépp a génn, ñi ci réew mi jógee goxoo gox ñëw. Kon ñoo ngi leen di delloo njukkal ñoom it, di leen wax daal soyez les bienvenus à tout moment.
Jërëjëf Cheikh Thierno. Kon loolu mooy caractère international festival bi. Di ci profité waale di nuyu, di ziara ak di delloo njukkal ambassade yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, di réewu jullit yi nga xam ni saa bu festival bi jotee, ñoom ñëpp dëkk buñ ci soxla rek, waa Turquie ngi fi, waa Mauritanie ngi fi, waa Ghana ngi fi, waa Maroc ngi fi, ñoom ñëpp heure bu ñu soxlaa rek ñu ñëw indi fi seen troupe yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ci festival bi. Di nuyu kenn ko xam Cheikh Thierno dafa bokk ci kër gi tey, sunu bunt ci Touba bu ñu fa demee ci màggal gi, sëñ Abdourahmane Mbacké, di xarit ci Birane. Waaye heure bu ñuy dem Touba ba lan fay dem yëpp, dinañ fekk mu préparé fu ñu ci war a dem rek, ñu ànd fa ak moom, mu dem fa, mu yomb ci ñun. Gis xalifa beeg génn ziyaare sëñ Basak, yeneen kër yi diine yëpp fu ñu ci dugg rek, sëñ Abdourahmane boobu mooy tax loolu yombun. Te loolu nag buñ ko amee ci dëkk, am ko ci ku mel ni moom, bokk ci njabootu sëñ Touba, yombal nañu loolu ci oyof gi, ànd ak ñun jógee Ndakaaru bu dellusiwaat ak ñun. Loolu dañ koy njukkal, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér, sëñ Abdourahmane Mbacké. Bala ñuy dem ci Seyda Fat Bintou Maawo, ñu ñëw ci
Baye Abdou, bala ñu dem ci Seyda Fat Bintou, sëñ Abdourahmane dafa def ni mu toll.
Ndax li nga bokk ñu boole la ci moo gën li nga bokk boolewuñu la ci.
Dëgg la.
Moom xam na ni dañ ci bokk, xam na ni ci njabootam maamam lañu, xam nañ Sëñ Muntaxa mii sunu xalifa la, xam na ni sunu kilifa la, xam na ni lu mu ñu jëfloo ñu jëf ko, lu mu ñu tere ñu ba ak xalifa yépp. Moom mu nekk sunu bunt ci ñoom, di doomi kër ga, doomu leer bu ànd ak doomu ruu, teggul loxoom, teggiwul tànkam. Mbàkke, yal na Yàlla guddal fan.
Yal na Yàlla gërëm ko te sàmm ko bu baax. Ñu koy nuyu bu dee seetaan ci festival bi, bu ko seetaan ñi ñaan ku ko dégg nga jot li ko sunu nuyoo ak sunu ziyaare. Kon ñu dem ci Seyda Fat Bintou Thiam mi nga xam ni ci woyu arab bokk na ci ñi nga xam ni ñoo def promotion bi fii ci réew mi. Ci biir ku ñuy wax Moustarchidine wala Moustarchidaat, te sëñ Moustapha Sy bu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nekk ci bopp ba, ñu koy nuyu di ko ziar. Kon mbokk, ñu déglu Seyda Fat Bintou.
يتي خبروني متى الدنيا تنادي للسلام، للسلام. Dance among the peace in the world. متى الدنيا تنادي للسلام، للسلام، سلام، سلام. May ko soppey Seydina Muhammad yépp. فورا على فيوض علم ومعرفة بربك يا محمد، وملكني العوالم إذ تدارت عليها طرقي أحضر يا محمد، منابا نائبا في كل أمر أقوم عليه عنك يا محمد، وإن منع الموانع كون جسمي مقيما بالمدينة يا محمد. Kookoy Cheikh Omar, mooy Sayyiduna Muhammad. فقلبي طائر في كل وقت إلى تلك المعالي يا محمد.
Mi ngi noonu, Seyda Fat Binta Cheikh Thierno, defe naa ni Pikine boo fa demee ñu yàgg dundal lii la.
Lii la, dëgg.
Woyu arab yi nga xam ni daf ko doon ko fekk nag jànge ko ci daayira bu mag boo di Moustarchidine wa Moustarchidaty, Cheikh Thierno.
Waaw, ndax ñoom Ibrahima Dieye di njabootu Oustaz Youssou Dem ñoo ko fa njëkk a saxal. Ñoom Ibrahima Mbodj, ñoom ñëpp dem nañu. Waaye ñoom Ibrahima Dieye, ñoom Mary Sey, ñoom ñëpp. Waaye dafa am ku xam ni suma waa kër Papa Thierno Mamadou Diallo, suma yaayee da Jaañ, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Baye Abdou. Ànd ak ñoom nag ci tiisu rëy woo xam ni seen jigéen a génn àddina, jigéenu Alpha Diallo la. Ndax Ibrahima Li ak Thierno Li ak le plus jeune député du temps du Parti socialiste, Alioune Ly.
Alioune Ly.
Sëram moo génn àddina, su koy na.
Ñu koy jaale bu baax, Cheikh Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla teeru teral. Ak sunu bas Maam Boy Diao.
Waaw, Mame Boye Diao, xam nga moom sunu xarit la, sunu soppe la. Wuy juróom wu jigéen moo wàññeeku ca Kolda. Ñu bari di fa dem, mais xam nga Kolda xaw na sori. Am na ci ñoo xam ne ñi yéene na dem, mais Yàlla matalu ko.
Ñun de yéene nañ dem.
Yéene dem. Kon Mame Boye Diao ñu ngi koy jaale bu baax.
Koy jaale bu baax.
Wuy juróom woowu jigéen woowu ak mbokkam yëpp ak waa Kolda yëpp nag.
Ànd ak waa kër gi yëpp nag.
Ak ànd ak waa kër gi yëpp, ñun ñëpp ñu jël kàddu télévision Futurs Médias di ko jotal Mame Boye Diao, groupe bi yëpp ci bopp bi président directeur général Youssou Ndour ak directeur général ak ñi directeur yëpp àndandoo di ko jaale moom Mame Boye Diao, wu juróom wu jigéen woowu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu déglu Moustapha Mbaye bu kër Cheikh Marouba Gueye, buñ paree ñëw ci kër Cheikh Marouba.
Xayral xalqi. Ku bëgg ziyaare Seydina Muhammad, jugal taxaw ñu màggal Yonent. Maqaamaat, maqaamaat, maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbiya muhayyabatun nanda ran suuraka najmi Muhammadu al Muxtaar la xalqa mislahu alayhi salaam man law al amru kan lukmi Muhammadun al Marafi. Muhammadun al Marafi.
Ya Rasulullah.
Ma'i wa mali wa bil qisi masudun masunan anil wasli mujibun mujabun murtadan mulikun ida ubihun wa masunan ila al urbi wal nujmi mudihun jalala. Ana soppay Seydina Muhammad. Mudihun jalala.
Ya Rasulullah.
Mudihun jalala du janamuhalilun malihun wa masunan min annaasi wal wami madinatu ilmin murtajan millatun lana jari'un wa min junmin sunobin wa min junmi ma Allah ma Allah. Ku sopp Seex Saajay Mbay defal ni ñu màggal al dëgg Saajay Samba Jaara ma jejeem min allaay rabbi arsi abqi salaatu bi taslimi ayni mustafa mustafa al muhjil yami min allaay min allaay min allaay rabbil arsi abqi salaatu bi taslimi ayni mustafa mustafa mustafa. Ku jóg taxaw yàlla na nga giseeg Sayyiduna Muhammad. Min allahi rabbil arsh amin salaatu bi taslimi lil mustafa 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 al muhjilil yami. Ku sopp bàyyi si Abdoulaat defal ni ñu màggal bàyyi si Abdoul Akram. Ah, borom kàbb gay def leen ni ñu màggal si Abdoulaye Laat ibnul Xadimu Samad. Réew maa ngi lay ñaan Yàlla may la ndimbal. Ku sopp Serigne Touba defal ni ñu màggal ko Xaadimu borom jaare.
Bara Saajay Mbay janaani safi amaani wasil Seex Saajay saadid lisaani naawir jana safil amaani wasid bara janaani safil amaani wasid Seex Saajay salata daira تميرا فالتد في جورا لمن يرى. Sopp Serigne Touba ni sa loxo ñu màggal Cheikh Sadio Mbaye, Cheikh Sadio Mbaye an ya mina dala wa bil halali xalli saray ya le dalale wa bil halali xalli. Cheikh Sadio Mbaye xinni ita خذ للقتا واقبل ما تاب يا سجسيرا إتابا كتابا واقبل ما تاب مامي شيخ مصطفى باي خني عتا خذ للقتا واقبل ما تاب.
Jërëjëf Moustapha Mbaye bu kër maam Cheikh Morouba Gueye ci Tivaouane, ñu leen di nuyu di leen ziar parce que foofu Cheikh Thierno ñoo dëkk. Di maam Cheikh Morouba, yàlla na Yàlla wéral ko te sàmm ko te barke la yokk barke ci njabootam gi. Xam naa bu wax maam Touba Gueye, xam naa maam Modou Abay Gueye, xam naa Baye Papa Gueye, xam naa Baye Cheikh Gueye, ñoom ñëpp xam naa leen bu baax.
Cheikh Baye Mayoro.
Ak Baye Yoro, ñoom ñëpp ma dëkk ak ñoom. Sama wujuru jigéen tamit, sama bàjjan Awa Ndiaye Mbaye di sëy ci kër googu, Pa Mbaye Awa Ndiaye, maa ngi koy nuyu ak Sophie ak ñoom Touba, sëñ Touba ak ñoom ñëpp, ak ki nga xam mooy sëñ Fallou, di leen nuyu bu baax. Cheikh Thierno, defe naa ni bokk na ci moom rafetal diggante waa kër sëñ Touba ak maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Daayira muxta bu daayira bu am Tiwaawan, bu wootee, bu sëñ Mbaye Abdou wootee mutamassikina fi sunnati xayri alamina, dafay ñëw da dina bu yëkkatee kàddu dañ koy bàyyi mu woy.
Waaw.
Bu soxna kala mooy tamit loolu dafay def, mooy dox diggante ñaari kër yi. Moom ci boppam Moustapha mi am na ci cër bu baax, ñu koy defe naan loolu jàngat la bu am solo ci kër yi diine yi.
Baye Abdou, loo juddu fekk ko fa mu taaru rafet, boo ko taaralul rafetoo ko, yaay yàqu, yaay yàqule.
Ah.
Déggoo ma de.
Dégguma la, Cheikh.
Laa ilaaha illallaah. Loo judd fekk ko mu rafet taaru, jiitu sa judd, jiitu sa judd yu waajur, say waajur judd ci rafetal ko mu baax, yokk lañ fa fekkoon, nga ñëw loo ca wàññi, yaay wàññeeku ba jeex tak tak tak, yaa ci yàqu. Maam Seydi Hadj Malick ak maam Cheikh Marouba nu ñu defoon du nii. Ak maam Cheikh Yérim Ndumbaan du nii.
Noonu.
Maam Nguuda fu mu daan jógee?
Bitiw sa maam ngay wax, Cheikh Thierno.
Naan salaatu xayran mina naw.
Waaw.
Waaw. Péete ga mu amoon di maam Seydi Hadj Malick, ñeneen ña péete ya ñu amoon ca Cheikh Yérim am ko ca maam Cheikh Marouba, ndax dafa yàq mbokk gi?
Dara.
Maam ña bennoo lënkoo ci diine lislaam, defar lépp ba mu baax. Yow nga ñëw di sët mbaa sëtaat mbaa sëtër ñi ni da nga koy yàq, yaay yàqu, yaay yàqule. Ñii defar nañu ba mu rafet te Youssou Ndour nee na lu rafet lu ne dafa baax. Cheikh Ahmed Tidiane Sy ni lu baax lu ne dañ koy yaatal.
Koy yaatal.
Waaye na yaatu waay.
Cheikh Thierno, jërëjëf Cheikh Thierno ci Commentaire boobu.
waay.
Defe naa ni ñu ngi nuyu bu baax waa kër Cheikh Marouba Gueye, di leen ziara bu baax a baax a baax. Am naa fa xarit bu baax, ñu koy wax Binos, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Kon Cheikh Thierno, ñu dellu sa pays, kër Seydina Limaamu Al Mahdi, déglu Xuja Mbay Laay.
Laa ilaaha illallaah. Ilala alaw la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbi yaay fataaxo, la ilaha illallah. Ilala alaw la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbi yaay jabaro, la ilaha illallah. Ilala alaw la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbi yaay salama, la ilaha illallah. Malikul Jalilo, Rabbi yaay salama, la
Malikul Jalilo Rabbi yaay salaam.
Malikul Jalilo, Rabbi yaay salama, la ilaha
Malikul Jalilo Rabbi yaay salaam.
Malikul Jalilo, Rabbi yónni bay laay, la ilaha
Malikul Jalilo Rabbi yónni bay laay.
Njiinoo njiin bay laay, maami bay Abdoulaye Thiaw, sang seene maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, diinoo diin bay laay, maami bay Abdoulaye Thiaw, sang seene
Maam bay laay,
yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, njiinoo njiin bay laay, maami bay Abdoulaye Thiaw, sang seene maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, diinoo diin bay laay, maami bay Abdoulaye Thiaw, sang seene bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, njiinoo njiin bay laay, maami bàjjen laali, sang seene maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, diinoo diin bay laay, maami bàjjen laali, sang seene
Maam bay laay,
yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, njiinoo njiin bay laay, maami bàjjen laali, sang seene maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, diinoo diin bay laay, maami bàjjen laali, sang seene
Maam bay laay,
yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, njiinoo njiin bay laay, njiinum Yàlla ma jim na, sang seene maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, diinoo diin bay laay, njiinum Yàlla ma jim na, sang seene
Maam bay laay,
yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, kañ leen jëlil Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, moo yónni bay laay Mahdi yo, feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañ leen jëli Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, moo yónni bay laay Mahdi yoo, feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañ leen jëlil Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, moo yónni bay laay Mahdi yo, feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, kañ leen jëli Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, moo yónni bay laay Mahdi yoo, feeñ na ca saw ba.
Feeñ na ca saw ba, badrul bu door bay laay, samsu sumas maam bay laay, yaay gën ci mbindeef maam bay laay, yaay ramu jam ñi.
Yaay ramu jam ñi, badul bu door.
Jërëjëf Maawo ci Khoudia Mbaye Laay, ñu koy ñaan Yàlla fanu gudd ak wér, Yàlla dëgëral ko.
Amin.
Di ziyaara bu baax Momadou sama goro ak Aïda Gueye soxnaam ak maam Fatou Thiaw Laay mu ndaw.
Amiin. Amiin.
Ak mel na mi nga xam mooy wujuram, di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Cheikh Thierno, def naa Khoudia Mbaye Laay am na taxawaay bu am solo boo xam ne ci yoon wi am na ci solo lool.
Xale yu góor yi ko ànd ak moom it di woy bokk ak ñoom li nga xam mooy kër gi bay bàyyiwuñ ko, jàppale ko bu baax a baax, Cheikh Thierno.
Baye Cissé ma ko njëkk a wax ni ma kii fi mu taxaw rëy na lool. Man ko waaw waaw, waaye ñi mu àndal way neexul. Baye Abdou toujours ma wax ko ne la way yaa neex.
Way yaa neex.
Waaw, danañ ci ziar nag Iba, ndax Iba maam Alassane ko jur, maam Alassane Baye ma Njoon, Baye ma Njoon Seydina Limaam Onge Diagne moom maam Alassane, ñoo ngi koy nuyu, suñu xarit El Hadj Onge. Waaye ñoo ngi nuyu, nuyoo bi nag dañ koy jëbal tey cawlaay. Maa la ko wax. Xam nga xujja dafa ni bàjjan maami bàjjan laa di kooku bu doon dund ba tey, waxuma la 300 mètres carrés, danaa am 250 hectares Yoof.
Waaw, soxna Ayta Laay tamit moom it ñu koy.
Aytu seen laay.
Waaw.
Mu Ibu Seyni.
Mu Ibu Seyni.
Xam
ay may nuyu sama xarit, ah, sama xarit Ibu Seyni.
Waaw.
Ibu Seyni sama xarit la bu baax a baax, maa ngi koy ndokkeel tamit moom it.
Mu ni yéen.
Waaw.
Nit nag bu la defee no xam ni jaaxal na la, di nga ko jébbal moom it loo xam ni moom ko koy mën a téye. Maam Faati, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu nag njabootu maam Seydina Limaamu yëpp, say baay, say nijaay, parce que yow bete bete nga, bete bete la kër Seydina Limaamu Caw laay. Waaw, bàjjan laali, baay ma njoon Seydina Limaamu, baay Abdalaay Seydina Isa Seydina Limaamu.
Cheikh Thierno, déet waay.
Xilaafa gi baayam toog, ay maamam toog nañ ci ginnaaw seen waajur Seydina Limaamu, Seydina Isa ay taaw toog na ci, te daf noonu sama buntu baay ma njoona, baay ma njoon toog ginnaaw moom ni sama buntu baay Seydi Thiaw la. Baay Seydi Thiaw nga papa baay laay mii, baay Ablaay mii tarbiya na baayam yépp, maamam déclaré na ko te ganewul àddina, tarbiya magam yépp, tarbiya doomi magam yi sax da leen di tarbiya. Liir bi judd tey laa yéen sax baay Ablaay Seydina Limaamu la lay xoolee ak njabootam. Kooku nag moo jur gaynde ga.
Moo jur gaynde ga.
Gaynde baay laay.
Gaynde dëgg la, Cheikh Thierno.
Sëñ Cheikh Mbacke.
Sëñ Cheikh Mbacke.
Moo jur général ba.
Général ba, dëgg la.
Général ba Baye Njiin, waaye moo wuuf njabootu magam ya nag, ndax lu ñu mus a wax ci magam yi, magam yi neen Baye Abdoulaye, lu ñu wax ñu ni dem leen ci Abdoulaye, muy Baye Seydi Thiaw, muy papa al Maam Ra, ñoom ñépp koo ci wax ñu ni demal ca Baye Abdoulaye. Kon moom maamam ko responsabilisé, ay baayam responsabilisé ko, ay magam responsabilisé ko laata muy toog ci xilaafa gi. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér lool.
Jërëjëf Cheikh Thierno, loolu kon kontaan nañ ci lool, kontaan nañ ci loolu, di sargal baax Ibou Séni, sama xarit la, sama soppe la bu baax a baax.
Xaritu àddina la.
Xaritu àddina la moom, ni bàyyam def rek noonu la def ci kër diine yëpp, fu mu dem mën na faa nekk ndax yiwam, mbaaxam ak yaatuwaayam.
Ñoom ñëpp la de.
Ñoom ñëpp la, Cheikh Thierno. Kon ñu dem seeti ki nga xam mooy Cheikh Diop Mbaye, taalibe Xaadimu Rasul.
Bur Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee. Man de bëgguma lu dul di la way ba dee, la ilaha. Bur bi Yàlla la ilaha illallah, Bayi Faatu bintu Rasul, dama lay way ba dee. Ku way nu way, ku wayul jox nu nu way yonen xayrul anbiya. Yonen xare na Badar da Unayni Siise ba yamaama gaaya danoore hay la. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha. Ana soppe yonen xare na Badar da Unayni Siise ban yamaama gaaya danoore hay la. Maa ngi ñaan ku sopp yonent bi jugal taxaw magal yaa Rasulullah. Allah xalaqa mislu woo dudu bind ku mel ni yonent be la ilaha illallah. Ku ñu bind rek Mustafa la gën fuuf te yàgg
Fu nuy jëleete saabatu Rasuul? Babakar, Omar, Usman, Aliyo, saabatu Rasuul. Ana soppey Yonen, fu nuy jëleete? Xawma fu nuy jëleete saabatu Rasuul. Alu bayti Rasuul du nu desi ginnaaw, xamoo nooni danoo jeex. Man de aw ma geneen giir, man de bëgguma geneen giir gu dul xayru la giiru giir ñaa ngi Seyduna Muhammad Abdalaay ma ca gëlëm gaa yone Mustafa. Aw ma geneen giir te bëgguma geneen giir gu dul Mustafa ci geneen giir gu la may su la mere wax la ko wala mu xoole la ko. Loolu moo tax aw ma geneen giir, man te bëgguma geneen giir gu dul Mustafa ci seet naa ko seet, Mustafa ma doy giir, man de moo ma doy giir man. Moo tax man de li may doon bilaay lii ma bëgg a doonu géwël Yeneen bi lay doon. Ndax may takk di way di kañ Rasulullah, di sargal Serigne Fallilo, ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke li may doon, man de lii ma bëgg a doonu géwël Yeneen bi lay doon. Ndax may takk di way di kañ Rasulullah, di sargal Serigne Fallilo, si Fallu baayu soxna Daba li may doon, man de lii ma bëgg a doonu géwël Yeneen bi lay doon.
Baye Abdou.
Cheikh Thierno, defe naa ni loolu ñu dégg léegi mooy Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye, yàlla na ko Yàlla wéral.
Allahumma amiin.
Taalibe sëñ Baara boobu nga xam ni heure bu yëkkatee kàddoom ku ne gis ci boppam. Woy wi nag, Cheikh Thierno, am na lu mu def lu bari ci jullit yi.
Waaw.
Defe naa ni ñi ñaan yi gën a am topp Cheikh Diop Mbaye, woy wi ci la bokk, ndax Cheikh Thierno, Cheikh Diop bis bu nekk rek mu indi loo xam ni ku ko dégg ci ngay taalibe murit wala ngay jullit kese rek, jàpp ni war ngaa xam ni moom mii am na cër ci Yàlla. Yàlla na ko Yàlla déggal ca sàmm ko.
Lii dem na ci sama xol direct. Dem na ci xolu ñëpp direct. Lii rek la, parce que moom Cheikh Diop Mbaye wayaale na ñëpp. Kuy way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wayaale na la, ku sopp Rasulullah wayaale na la, kuy dunde nabi wayaale na la. Moo tax sëñ Baara Valilu maam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul ni ko: yow yaa ni doo way kenn. Mun ko wayuma kenn, Rasulullah rek laay way. Mun ko kaay am bieg devise ngi demal ziyaare ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 2006. Baye Abdou, ndeyam yi loo nii la mel, Cheikh Adja ak waa kër ak xaanu loo yëpp dañ jeex ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bul sori, Moustapha Diop le bienfaiteur des HLM nii la mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Idrissa Bakayoko mu Maawo Siise mii ca gànnaar nii la mel ci moom.
Maawo Cissé mi am na Idrissa Bakayoko.
Am na Idrissa Bakayoko ca gànnaar ca Nouakchott nii la mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag jëli bakka pay jëli ngoone mbeng maam jal mu maam Alassane.
Ah, maa jal Jal laay.
maam Mandione. Maam Limaamul Mahdi, ñoo ngi lay kenn du yow. Ñoo ngi lay
Mais ñu ngi koy ziare bu baax Cheikh Thierno, sama soppe la, dañu tase barki dem rek Fi nga xam ni mooy dëju yaayu Habib Sakho, ñu jox ko fa kaddu moom jal laay, yàlla na Yàlla wéral côté sàmm ko bu baax Cheikh Thierno.
Dafa baax. Dafa baax. Allahumma.
Di nuyu Amity Chérif ak Mamadou Diaw mi nga xam ne mooy borom këram ci HLM, parce que Amity Chérif aussi jigéen la joo xam ne nekk HLM, dugal ci loxoom, ànd ak borom këram ci wàllu woowu, Cheikh Thierno, parce que réew mi aussi bokk na ci ñi nga xam ne dañuy def social, ñu leen di tudd pour nit ñi di leen roy.
Dafa baax.
Cheikh Thierno, loolu mu am lu am solo la.
Moustapha Diop bi taal na fay làmp, song na fay tëli, defar ko, kër gu ne dugal na fa denrée alimentaire, lépp ci poosam.
Dëgg la, Cheikh Thierno.
Lu waral loolu? Mu ne man HLM laa bokkal, bokkuma ak kenn, fi laa juddu, fi laa yaroo, fi laa màgge, fi laa jànge, fi laa tekkee, teraanga ji yéen a ko moom.
Waaw, jërëjëf. Kooku mooy Momadou Diaw. Momadou Diaw moo ngi koy nuyu bu baax ak borom ak soxnaam ki nga xam mooy Aminata Chérif, di ko ñaan Yàlla fanu gudd ak njaboot gu barkeel. Kon ñu dem Thiénaba, Cheikh Thierno, seeti Pape Momar Gueye mi nga xam ni nit la koo xam ni ci biir Thiénaba am na fa lu mu fa tekki, ñu déglu ko.
منايا من الدارين للقياء وحدها يضيق نطاق الصبر عنه وبعده وهل يألف الإضماء بل يبتغي الرياء.
اللهم صل على
صلى الله عليه وسلم. Sopp Yonent bi la def ni dëgg la. لقد مسنا طول الفراق بنصبه، لقد مسنا طول
الفراق بنصبه،
فصرنا نحب الموت تديخا بكربه، فيا ليتنا متنا احتراما بحبه، يسير علينا الموت في جنب قربه، ومن خسد المحبوب لم يفعل البغيان.
اللهم صل على محمد سيد البشر. وشفيع المصطفى في المعاصر.
Toggam gi ñor na, neex na, saf na xorom te tàngul. Ku sopp Maam Amari Ndaak na def nii. Sëriñ Góora sa maam, toggam gi ñor na, neex na, saf na xorom te tàngul. Giñ naan yow mi yaa di kuyal diine, kenn duutu la suuru, yaa di am kalfeeni, yaa fi jëmbat islam bi fi sawu jant, tabaarakallaahu ba ñeppoy sant. Tabax fi ay jumaa, garanti suuf si, tasaare naan ya, dàq leen ba sawu sa. Moo tax fu la neex daagu fii ci Sénégal, foo jublu gor ña tàlli ñaay, yow ni'ma rijaalu. Moo tax satam bi di Cheikh Ahmad Tidiane Seck, baayu góora, baayu soxna Nogay, baayu soxna Ami ak baayu soxna Ndey sama mos. Moo tax satam bi di Cheikh Ahmad Tidiane Seck jël na drapeau yi taxaw naan Seck mi daa yi kuraaye mu takkoon lanu tekki takkal ko Cheikh Ahmad Tidiane moo. Waaw, nga may ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek. El Hadji Youssou, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, Pape Momar Gueye ngi noonu bu Thiénaba. Cheikh Thierno, defe naa ni moom tamit am na taxawaay bu baax ci kër gi, ci surtout nag ñam ko bokkal. Ñam ko bokkal am ci taxawaay bu baax a baax a baax, Cheikh Thierno.
Daf ci bokk, ay nijaayam ñoo doon xalifa yi. Ba pare moom ambassadeur u kër ga la, day dem ba bitim réew di gàddu ay teraanga di indi ci kër gi.
Ci di indi Thiénaba.
Ci kër gi. Boo gisee muy dox bul sori, Thiénaba tax muy dox. Buy wax Thiénaba tax muy wax. Ay gëtam fenn lu ko samp tiit ko fa xool te du xef, du tiit, du sëgg, Thiénaba la. Gëtti xolam Thiénaba la. Loolu la doon ci waajuram, moom la doon ci maamam. Samba Sadio ay maamam dañu demoon. Kon nii rek la mën a mel.
Jërëjëf Cheikh Thierno, xam nga li nga lay wax ci affaire sociale dafa am solo parce que réew mi àgg na foo xam ni fokk nit ñi ànd ci li nga xam ni mooy njariñ jëmale ci askan wi.
Fekk nañ ci Cheikh Seck bu Jaraaf.
Waaw, justement moo ci laay dafa am koo xam ne nag Cheikh Thierno taxawaayam. Fokk ma taxaw ci tuuti rek bala may dem ci ki nga xam moo ci topp, mooy Ablaye Ndiaye Ngalgu. Ablaye Ndiaye Ngalgu, le 22 bii di ñëw, jigéen ñi Tivaouane ànd defar, ñoom ci seen bopp ñooy toog sargal Ablaye Ndiaye ci li mu leen defal ci biir Tivaouane. Waaye nag du ñoom rek daf ko defal, dafa dugg ci kër sëriñ si, dafa dem ci jeunesse bi, dafa dem ci étudiants yi, bari ki dem la leen fay logement, dafa dem ci hôpitaux yi, mais dafa aussi taxawal li nga xam ne daf ci ànd ak ñu bari. Modou Gueye da ci ànd ak moom, Pape Moussa Diop da ci ànd ak moom, Incha Allah man dinaa dem fekki leen, parce que lépp loo xam ne dafay defar Tivaouane dama ciy bokk.
Waaw.
Te Ablaye Ndiaye Ngalgou taxawaay boobu la am.
Waaw.
Ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. Cheikh Thierno, ñu dem ci ki nga xam ni mooy.
Ñu nuyoondoo Ablaye Ndiaye Ngalgou.
Ñu nuyoo ko.
Nuyu Mouhamed doomu Alaaji Papa Ndiaye Ngalgou.
Dina ci ñëw léegi.
Nuyu seen famille ñoom ñëpp.
Kon ñu dem léegi.
Li mu doon na ci nekk ah.
Ñu seetal ñu seetal Badara, Alioune Badara Ndiaye mi turandoom Tivaouane la dëkk.
Tivaouane rek ngeen am, toog leen fa. Ca la bokk.
Moo tax ñu.
Ababacar, Ousmane ak Aliyun ñu toog ba si yàgg, benn picc naawee fee ñëw toog ci tànk Seydina Muhammad. Picc baa nga naan fër-fër. Seydina Muhammad ma nga naan leen: est-ce que xam ngeen lu picc bi wax? Ñu ne ko déedéet. Seydina Muhammad na leen: picc bi nee na dafa toll ci war a nen moom, tàgg ci fee ci garab gi ak tàgg moom ñu yàq ko. Seydina Muhammad ma nga naan leen: kan moo ko yàq ci yéen? Ma nga naan leen, kenn jug ci moom ne ko man maa ko yàq. Mu ne demal defari ko léegi léegi. Xam nga lu ma bëgg? Su ma nee léegi, wax leen léegi léegi, wax leen léegi léegi. Seydina Muhammad ne ko picc bi da ngaa bëgg ñu defar ko léegi léegi? Mu ne waaw. Soo ko tooñee léegi léegi, soo ko tooñee léegi léegi, nga ñaan ko léegi léegi, soo ko tooñee léegi léegi mu baal la, nga ñaan ko léegi léegi mu yonen, soo ko tooñee léegi léegi, nga ñaan ko léegi léegi. Wax leen Moustapha ma ca Madina, Moustapha, wax leen Moustapha, Moustapha jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad. Wax leen Moustapha, waaw waaw Moustapha, waaw waaw Moustapha, waaw waaw Moustapha, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad. Wax leen Moustapha, wax leen Moustapha, wax leen Moustapha, wax leen Moustapha, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad. Wax leen Moustapha, waaw waaw Moustapha, wax leen Moustapha, waaw waaw Moustapha, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad. Moustapha yee fa ca Madina. Jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad, jëru géer ñaange Seyduna Muhammad. Wax leen Moustapha, waaw waaw Moustapha, waaw waaw Moustapha, waaw waaw Moustapha. Ñu ngi leen di jox dig daje la 14 juillet. Non, amaat déedéet.
Waaw, mi ngi doon Alioune Badara Ndiaye, boo ko tuddee tudd waa Kër Jaaji Ndiaye ca Tivaouane.
Ak Baye Latir.
Ak Baye Latir, di nuyu bu baax ki nga xam ni mooy El Hadj Ndiaye ak Yami Sane, sama soxna, sama xarit, di gërëm bu baax, di sant doomam Badara mi nu xam moo kii ñoo bokk turandoo ci mbaax baax yi muy def ci wàllu social ci Tivaouane, moom it di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ak wër. Cheikh Thierno, defe naa ni am na solo trop nit di def social ci réew mi ñu nekk. ndax taxawu Réew mi.
Waaye ñu koy wax.
Cheikh Thierno, Alioune Badara mi xam nga ko moom bu baax.
Bamba Fall ngi ni kenn day moom. Toogul ba doon maire di ko def, ñu ngi koy def.
Mu rafet lool, taaru lool. Alioune Badara bii, ku nekk muhabba bi nga am ci Seydina Mohamed, ni muy dikk ci yow moo fort. Déggal Moustapha, Moustapha, nga xam ni kii sori na ci moom.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Makarimul Axlaaq mooy sëriñam, mu sëñ Fall mu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo nga jëm nag dëkku peey ba.
Waaw, kon Cheikh Thierno, ma nuyu Bamba bi nga wax léegi, di ko gërëm, di ko sant bu baax.
Waaw.
Di ko ñaan Yàlla, mooy maire moom moo xam ni ci kër gi la bokk. Festival Salam bu jot day ànd ak ñun ci fermeture bi ak feneen fu ñu ko defee. Di ko gërëm, di ko sant bu baax, di nuyu sunu xarit Sega Pam bi nekk communicateur traditionnel bu Kolda. Di ko ñaan mu jàttal sunu njaal maam Boy Diaw.
Waaw.
Kon Cheikh Thierno, ñu dem ci koo xam ni miin nga ko bu baax a baax.
Kii sa doom la.
Doomu Cheikh Mbuub.
Doomu Adja ca Yaasin Mbay, Cheikh ca Yaasin Mbay ak doomu El Hadj Cheikh Mbuub. Ñaari ñu ko meññ ñëpp kër Cheikh Dethialaw lañu. Waaye moom mooy taalibe El Hadj Cheikh Matar Seck gaynde Nguraan.
Kon ñu dem Nguraan.
Xalifa bi.
Kon ñu dem Nguraan, Cheikh Thierno.
Waaw, mu Cheikh.
Ñu déglu ko.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Muhammadu Rasulullah. Nim laa wana bi xat saara min maaxiba sama waaja dem na rabbi la ilaha. Ya rabbana ya wahibal murad, fahab lana ya rabbana al muradi, hadi lana ya rabbana bi aqati, asik lana ya rabbana dawlati dawlati dawlati. Sama waaja nelaw na rabbi la ilaha illa. Waaw waaw, Muhammadu Rasulullah. Waay, ana sa bay yonen, ana sa bay yonen, seen loxo yi ca kaw, jóg leen màggal yonen, jóg leen màggal yonen. Ku fi gën a bëgg yonen, ku fi gën a bëgg yonen, jógal màggal yonen. Ana sa bay yonen, jóg leen màggal yonen. Ana sa bay yonen, jóg leen màggal yonen. Waskur bi Cheikhina al-Karimi de Jalaw, waskur bi Cheikhina al-Karimi de Jalaw, huwa allazi min ajlina nal ulaw, sadun lahu qad malaka sudano, ana bihi manalu sudano. Ku sopp Cheikh Saad Bouh jógal màggal ko, ku sopp Cheikh Saad Bouh jógal màggal ko, ku sopp Cheikh Saad Bouh jógal màggal ko. Ala bihi manalu sudano, sara waliyun alimun warixun, faza bi maqamu rafi, alamatu jabadul kamama wa jadalaw la ilaha illa. Waaw, ndeysaan. Laay laay la la Cheikh Saad Bouh Ould Mohamed Fadal kuy sama Rasulillah. Laay laay la. Waaw waaw. E waay yoneen subhul bada mi tadati gërgënalaw laay laay la. Waaw waaw. Ndeysaan. Laay laay la la màggal leen rasulillahi, teral leen rasulillahi. Laay laay la. Waaw waaw. Ba ñëw léegi nag ñu daane la Cheikh Day Calaw, comme ni ko Ba Thierno Ndiaye waxee. Ana soppe Cheikh Day Calaw yi? Gisuma leen de. Cheikh Demba Wilaya Gaafar bu masaana jóg di dekkal neew loxo loxo li yoon awule loolu néew ba jëm
Nan ne Cheikh Modou Mboup nu muy dekkalee, loolu laa bëgg dégg. Lañ leen ma nu muy dekkalee, lañ leen ma nu muy dekkalee, lañ leen ma nu muy dekkalee. Day woo sëriñ ba saa dal waraañe fukki yoon ba jóg waa at ma. Waaw waaw, dekkali néew néew, waaw waaw. Kay leen ñu woo, ñëw leen nu
Ngi noonu Modou booba ngi noonu mu Cheikh Mboup, yàlla na Yàlla wéral côté sàmm ko moom it. Xam nga ndono way dafa am solo. Mais Cheikh Thierno, man am naa maam joo xam ni waa Nguraan la nu, maam Babacar Diop mi nga xam ne moo jur sama waajur maam Fama Diop, waa Nguraan la nu côté ndeyam. Moo tax may nuyu bu baax Makhtar Diop, sama sang boobu, doomu sama yaay daal la. Mais wàllu waaw Nguraan, lan moo ko waral, Cheikh Thierno?
De ki buur wàllu la. Mooy maami ñoom maam Fatou Seck, mooy maami ñoom Saad bu Seck bu Sonatel.
Fat Seck benn.
Mooy maamu Cheikh Youssou seen baay.
Fat Seck mooy géru
Cheikh Youssou seen baay. Baayam Cheikh Saad Bouh mooy taawu Cheikh de Calaw. Buur wàllu la. Maa njaate Fatim Mbaye ak maa njaate Numbe Mbéri ma arañ lay njaaka sam pend mbay soxna Seck jeeg ba. Kii dekkal na Baylo Njaay maa mu déggan Jaañ mu Mansour Mbay, dekkal na Amar Fall. Kii la Cheikh Saad Bouh ni ko li ne ci man mënuma dem Ndar, yaay dem ci yow la ne yaay dem sulli ji néew yu shérif ya Ndar. Kii la Cheikh Saad Bouh ni demal sama kër ga ca mu dar dar, yaa koy tabax, yaay ant yaa koy.
Kër ga ne fan?
Mu dar dar te wit si ca Gànnaar. Boo ko tabaxee ba pare, martaba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ngay demee, moo ngay dekkee ji ëllëg durant toute ta vie. Kii la Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax ni waajal nga dem. Cheikh Mayasin Samaam njang mu Tiwaawan.
Moom Tiwaawan.
Moo doon entrepreneur ma, moom la àndal dem ñu liggéeyi.
Ca mu dar dar.
Ci mu dar dar. Kii moo xool Cheikh Massamba mi xam ne moo meññ yaayi xalifa bii tey, ne ko bu dul woon man deew. Cheikh Massamba dund na 130 ans.
Cheikh Thierno Tema dem.
Kooku nag mooy maami Cheikh Matar Seck, xalifa bi gaynde nguraan.
Jërëjëf Cheikh Thierno Ndiaye ci loolu nga indi ci wàllu li nga xam ne kon ñu dem ci Ibra Sam. May nuyu bu baax sama doom Mia, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sunu
sama sunu doom, sunu xarit ku baax, fonk liggéeyam te fonk mag aussi, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Kon ñu dem ci Ibra Sam bu Touba.
Xam nga kii kan la?
Cheikh Thierno bu paree nga wax ma ko.
Suwaale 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 wa bari xane balak maaram ku ko sopp loxo ca kaw nu magal Cheikh Ahmadou Bamba. Bi jooy Jibril sa jëf suwaale suwaale balak maaram balak maaram ay sak Sadio bu sama jabaro xaane Sëriñ Seck Ibra Fall ma diggante ba loxo ca kaw nu magal daa bay maam Sey Njaay. Bi jaay Jibril sa jëf suwaale wa bali xanaa bala ma ca ngay mam la xari jaane bi jaahi Mikaila ku sopp bàyyi Serigne Saliou Mbacké defal ñu nu màggal suñu borom fa Tuuba.
Ay de.
Bi jaahi Mikaila wabale wala fi yajal misla ghaysin karama bi jaay Asrafila loxo ca kaw nu màggal bàyyi Serigne Fallou Mbacké bi jaay Asrafila loxo ca kaw nu màggal bàyyi Cheikh Abdoulaye Mbacké borom jom jooram ndox bi jaay Asrafila kulli ya jamal tola xayaati tola xayaati tola xayaati tola xayaati malak maaram wa kaza baad rahil waj'al tawassuli waj'al tawassula waj'al tawassula Magal bàyyi Serigne Fallou Mbacké, maami Cheikh Abdou Karim borom Dakar. Ami Alaaji Bara sama waaja fa Tuuba Bamba yi wax waji anta wasilay li ma jënd bi saadata daarayni waxfir li bihi wali yajud wali ladi daani bi nazmihay ilami waridwaani wali saadati ولسعادة ولسعادة وبالحماية عن جملة الأسواق طلبة المي والعناية لخوتكم بمدرسة أحمد بابا ولنجاة من سؤال وعصاب وسكرات الموت رد والحساب وبالبشارات وبسرور عند مماتنا وفي النشور وسليا وسلما على نبي وآله وحساب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع أهله وجملة السابع سبي واغفر لكل ذي تعلق بها وحقيقا سعادتي يا ربي والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واقضي بحاجة كل مسلم. رجال باكي doo seen morom. Ku sopp Sëriñ Cheikh Ibra Fall jógal taxaw ca kaw du màggal daa mooy moom seen njaay ma far ma daaw raasin mu tumbul Fall. Rijaali Mbàkke doo seen morom. Cheikh Ahmadou Bamba. Rijaali Mbàkke doo seen morom. Cheikh Ahmadou Bamba. Rijaali Mbàkke doo seen morom. Cheikh Ahmadou Bamba. Ana soppi borom jumaay jee loxo ca kaw mu màggal genn góor lim bu takk ci ñoom des leen a boom ñii ñu alag leen ñii ñu rendi leen waaw wallaay waay Bamba du ñoom te duñu moom. Cey Sëriñ Bamba. Cey Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba. Ku sopp Seex Ahmadou Bamba jógal taxaw ca kaw du màggal borom jumaa ji. Sëriñ Seex Ibra Faal maami Sëriñ Seex Ndigal borom Sam Faal. Cheikh Ahmadou Bamba. Kongo ña xam nan, Gabon ña xam nan, Galwaaya xam nan ni mbër nga Bamba. Dee nga ba dekki cey sunu sëriñ, dee nga ba dekki, dox nga ba jekki, yow rek a tekki. Ala ma fi nuy tekki nu Bamba. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ana soppe sey ba kabar Yaasin def leen nii nu magal Muhammadu Rasulullah. Abdoulaye baayam, Amina mooy yaayam, baay baa nga des dëgg ma ca saam nday jaa nga des ni gi nu naan abuwaa. Abdoulaye baayam, Amina mooy yaayam, Abdul Mutalib ay maamam, Leyla Haasim Abdul Manaaf ay baayam, Abdul Manaaf Xusey ay baayam. Loxo ca kaw nu màggal Muhammadu Rasulullahi. Xusey ilaa bay baayam, neen Kilaab Muratay baayam, Murata Xaali bay baayam wa xaali bay. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullahi def leen nii nu màggal jooja waay. Xaalib fiiray baayam wa fiiraan Malik ay baayam wa Malik nadratay baayam wa nadrataan kinaanatay baayam, kinaanata xusaymata baayam, xusaymata mudrikatay baayam, mudrikata Ilyasay baayam wa Ilyas mudray baayam, mudray mahatay baayam, mahat nisaar. Waa wallaay waay ñoom ñëpp adnaana Seen baay ku sopp Seydina Muhammad defal ni nu màggal sëñ ba taban Yaasin. Alima alima alima. Ali bayt rasulillahi ñoom ñoo bari ngor. Duñu daw dañuy jeex. Ku sopp Seydina Muhammad defal ni nu màggal Muhammadu Rasulullah. Kon Alaaji Fallu baayu benn borom dindey mbégum jaam ñee. Ku sopp Sëriñ Fallu loxo ca kaw. Alaaji Fallu baayu benn borom dindey mbégum jaam ñee. Ku sopp Sëriñ Fallu loxo ca kaw. Ana ñi bëgg Sëriñ Fallu loxo ca kaw. Sama waajay mbégum jaam.
Cheikh Thierno, defe naa ni kii sa doom la, yow yaa ko indi woon fii ci guddi leelu Tamxarit.
Tamxarit.
Tey jii mu ñëw fii révélé au grand public. Defe naa ni am nga loo xam ci moom, Cheikh Thierno.
Mais dafa doonu lii, kii dafa doonu lii. Rahmatullah alayhi Malick Samba Galion mooy baayam. Moom mi baayam ak yaay ki ne laam ñoo bokk ndey ak baay. Kii
Yaa woy ngeen jëm, Cheikh Thierno.
Ibra magu baayam lañ ko tuddee, Ibra Mbuub, muy mbokk ñëpp, waaye lu jóge ci xol ci xol lay jëm. Boo gisee way ak lekkayam loo ciy def di ci wut taar doo dem rafetul, waaye ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Saggu kër maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la, waaye saggu kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Di kenn nag ci Adja Kiné Lam. Jaam ak sang yu bëggante lañu, li ñuy bokk lépp Rasul lay def leen suuxat boole leen ak maam Cheikh Ahmadou Bamba. Ñuy nuyu Adja Yaman Albis mu Alaaji Mouhamad Lamine Niang mu ajjana wala Sarr.
Muhajirina wal Ansar, ko am taxawu quand même, tase nañ màkk plusieurs fois.
Ak yaay baax ji Awa Gueye.
ci ujaaj
Fat Albis ak ñoom ñëpp.
Cheikh Thierno, defe naa da ngay tàggoo parce que defe naa ñi ngi Kañ ngay dem Nimzaat, Cheikh Thierno?
Man damay dem Nimzaat. Man pare naa fi, Baye Abdou.
Waaye kon yóbbal kon nga boo demee nga ñaanal Yal na la Yàlla joo ci yoonu jàmm.
Damay dem. Kenn du bàyyi sa mbokk yow fu ma bu may dox sax dama lay ñaanal.
Wallaay wallaay Ndiaye.
Laa bokkal.
Wallaay Ndiaye.
Rawante bu ma demee ba tiim nag Cheikh Siyooxi Abi Cheikh na Cheikh Saad, Yàlla gravé turam ci diwaanam yépp.
Oh.
Ke ni benn wëli wu ma tooñ ma dégradé la ci suuf, bu ñu yégee ci kaw Yàlla ànd ak man. Kooku la Yàllay woowee ca kaw asamaan sa almuxtaar. Mooy nuy Cheikh Makhit Diop, Ayda Diop, Daba, maa ngi leen di
Cheikh Thierno, boo demee bu ma fàtte, bu nu fàtte ñaanal kër gi, ñaanal borom kër gi ak ñi fi liggéey, Ñaanal réew mi.
la Maguette fàtte.
Cheikh Thierno, li nga war a ñaan mooy mbas mi jóge fi, Cheikh Thierno.
Mbaseet dem na.
Ah.
Mbaseet na dem.
Dëgg la, Cheikh Thierno.
Mbas moom da nga koy mbas rek, boo ko mbasee muy mbaseet. Was nag bu la nee sib da nga ko naan waseet.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli ci réew mi jàmm.
Amin amin, Cheikh Thierno.
Baye Abdou. Sama rakk yëpp ak sama mag yëpp ak sama mbokk yëpp, maa ngi ànd ak ñoom ci tiis yu wàcc sunu kaw, di suñu jigéen, di ndey ci ñii, di bàjjan ci ñii, waaye ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu ñu ko gaaw fayante. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñu am fan ñu raw yu seen waajur yeeg seeni maam. Gobi, maa ngi lay jaale bu baax lii, waaye di xamal ni nag àddina bi ni festival Salam daal wan na leen lu ne. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na raxas xol yépp, tappe xol yépp, booleel ñépp ñu booloo bennoo te Yàlla rek tax. Baye Abdou, kàddu gaangoo.
Jërëjëf Cheikh Thierno, di la ñaanal Yàlla, Yàlla joole ci yoonu jàmm, yoon wi nga xam ne at mu jot nga dem fa ziyaare ji sa sang bu tedd boobu di yaakaaru jàmm yépp. Yàlla na Yàlla joo ci yoonu jàmm, tey loo fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te ñu bokk ak waa réew mi. Yeesal sunu njaal ci sa jigéen boobu di Bane Njaay mi nga xam moo génn àddina. Yow moom lu dal ci yow dal ci askan wi, dal ci ñun ñëpp.
Kon ñu lay ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér. Di ndokkeel bu baax sunu xarit Jomba Ñaaw, moom ànd noonu lu bari Kaolack ba mu dem États-Unis ba dellu si, mi ngi nekk ci amoy. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di dalal Mansour mi jóge Paris démb, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, sàmm ko, di wax njabootam rek fanu nekk ca Paris, Nday Laam, Maam Fama yaa Daba ak seen yaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Mbokku téléspectateurs yi, lii moo taxoon festival Salam ñëw ci bis bi tey, di leen ko indil, di leen wax ni festival bi wax indi woykat yi, waaye ñi gën ñoo ràññeeku, ñu leen di ñaax ñoom ñëpp rek ñu gëstuwaat Mag ñi, yokk li nga xam ni moom lan xam, gën ko yokk ci téere yi, ndax am na solo.
Nañ yokk.
Am taxawaay, am Pastef, mais am fulla, ndax lépp boo dee def, boo ci amee fulla, Yàlla fekk la ca, te boo ci amee pas-pas, am ci fulla, Yàlla fekk la ca. Kon mbokku téléspectateurs yi, lii mooy Cheikh Thierno.
Baye Abdou. Maam yi ñu am la kenn amul. Maam yi ñu am la kenn amul. Nañu gëstu bindu maam yi, saxal bindu maam yi, am lu kenn amul. Ñoom bu ñu ko defee danaan am lu kenn amul. Waaye Baye Abdou, Nimzaat lañ jëm de. Lu ñu yaru ci réew mi doyul, nañu ko yóbbaale, yóbbaale bu raw boobu ci dëkku jàmbur lañ jëm. Ñaan sunu boroom nag dolli waat jàmm rek.
Chauffeur yi dawal aussi jëm nit ñi Nimzaat aussi, ñu def ndànk. Def ndànk ci yoon wi, ndax loolu am na solo. Koo gis mu bëgg a tukki, dafa bëgg a àgg, bëgg a dellusiwaat ci këram. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, te mbokk téléspectateur, di leen sant, di ñaanal sunu sëriñ, sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalim Yàlla de Tidiane.
Mi ngi lay nuyu rek.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax. Kon mbokk yi, ñu tàggoo leen ak Cheikh bu Diop. Fii la ñuy am ak yéen, incha Allah, di leen jox di daje beneen yoon ci seen émission Festival Salam.
ومادتنا ومدينتنا خاف القرآن المجيد وقايتنا دفلني لا إله إلا الله. Ana soppe yoon wax leen amana rasulallah la ilaha illa Allah. اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم روي كالنور يخرج من بين ثناياه. Ana soppey Seydina Muhammad. Ay Mustafa, gor ñi yaa leen gën di gor, Seydina Muhammad. Giir ñi yaa leen gën di giir. Su ma yeboo ni génn giir rek am ta mooy Seydina Muhammad. Giiru giir ñaa nga Madina. Maa xalaqa Allahu, Yàlla bindul, qabla woo wala ba'da woo mislahu fil anam, ku mel ni Seydina Muhammad. Sunu soppe boobee mooy borom salaam. Festival bi tudd Salaam. Ku ko bëgg dem àjjana, ku ko yaakaar dem àjjana, ku ko roy dem àjjana. Seydina Muhammad, ku ko tuddee doom, sa yàpp yaram aram na sawara. Wasaate xanaa xamu leen ni bu di tagg njol maa ko ku jóg taxaw dem àjjana. Yaa ayyuha alladina amanu sallu ala al muxtaar. Na ñëpp julli ci yonent bi. Toppandoo leen ma, ku ma toppandoo Yàlla nga wax ci àjjana. Wax leen allahumma salli ala man la tatanaha mafaqiruhu wa madayaahu alladi ida takallama ru'ya ka nuuri yaxruju min bayni sanayaahu, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yàlla na bokk ak moom àjjana. La ilaha illallah, sayyidina rasulullah. Cheikh Bou Kounta Ndiassane, yaay doonay Bonaama. Waaw leen góor. Wasal bi def leen ni bismillahi rahmaan. Julli ci déglu leen cofeel piir jëm ci doonay.
Lu ñu dal, li ma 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 dal, du cofeelu Layla te du it bu Salma, sama xol bi moo fees ak doonay Maam Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Sama yaay jaaraama, yaay Ndey Marème Diop, yaa ma jur. Seex Sidi Yaxya tuddee ma doonay Maam Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Sama baay jërëjëf Cheikh Papa Diop, ci yow ci laa doon neli yaa ma yar ci Seex boo doonay Maam Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Ndeysaan, képp kuy wali nangul naa la sa gannaaw ba jaayante naag doonay Maam Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Ndeysaan, sama turandoo maa ngi ñaan sa barke, yal na way wi siiw lool ci réew mi ak bitim réew, yow doonay Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Waaw wallaay. Ah, delu ñaan ñu mucc ci cat mag ñi may ànd seytaane yëg pexey noon, yow doonay Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Waaw wallaay. Ndeysaan, maa ngi ñaan sa barke, at mu ne ma am way wu bees te way wi yaay doon borom, yow doonay Bunama. Waaw wallaay. 100 at yi man naa, 100 at yi man naa, turu Seex bu dey siiw, kenn mënu ci dara. Lii la Yàlla def, day jëm ca kanam. Cheikh bu Diop xamul dara, xoolal mënul dara, tayit amul dara, waaye Cheikh bu teral na ko, sagal na ko, sutural na ko. Innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Yàllaay maye, Yàllaay maye, Yàllaay maye, Yàllaay maye, Yàllaay maye. Yàlla may na Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane barke ba mu doy. Ca barke booba borom Ndiassane cofal ca Cheikh bu Diop. Burutingo, burutingo. Galatingo. Waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe, bu la bàyyee nga daanu. Ñun borom Ndiassane moonu tingo 100 at yi man naa.
Kuy taalibe dëggal waa.
Turu Seex bu dey Ay doonay Bunama.
Waaw, waaw.
Wuseynu Siise kay gaaw, Wuseynu ñëwal gaaw, la jàpp Majnun Layla ma dal si doonay Bunama. Waaw wallaay.
Waa.
Ana soppe Cheikh bu cofeel gaa ngi may gaañ ci doonay Bunama.
La ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah.
Waaw wallaay. Waa mani, ndax xam ngeen ni tey la guddi Cheikh Seydi Abdou Khadir Jeylaani? Bu saa taxawee, lu waay ma ne waayam mu feeñ fa. Ndeysaan. Aca wax leen loolu, bu saa taxawee, lu waay ma ne waayam mu feeñ fa. Waxaat leen ko. À suivre, fa tabarakallah, Yàlla nañ ko def ci àjjana.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدانت بحكمته الأرواح وتباعدت بها هياكل والأشباح، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو الذي للشر مغلاق وللخير مفتاح، وعلى آله وأصحابه أولي الفلاح والنجاح. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi waa kër yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñu yonent bi ne woon qaddimu qurayshan wala tuaxiruhum, nañu jiital waa kër yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te buñ ñu leen mujje. Waa kër yonent bi nga xamante nii ñoom la Yàlla waxoon ci alquranu karim ne innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirukum tathira. Ki ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi mooy xalifatul am li tariqatil qadiriya, muy Cheikh Aya ibnu Cheikh Talib Buya ibnu Cheikh na Cheikh Saadu Abi ibnu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Mamin allazi tahalla bi kulli jiidin atili. Bu ñu ko nuyoo ziyaar ko, dina yóbbaale nuyoo képp kuy doomu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye noonu la ñuy bàyyikoo nag di nuyu kilifa diine yépp, kenn ku nekk kër ga nga nekk ña nga la fay fekk, di la jox suñu ñaari loxo, waaye di la jox sa wàccuwaay maam, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ne umirtu an anzila naasa manazilahum. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokki ñi seetaan, xam leen ne ci ëtt bu tedd bi, ci ëtt bu sell bi, muy fan? Muy xayma Cheikh na Cheikh Sidaati, ci weeru tedd wi, ci weeru sell wi nga xam ne mooy weer wi nga xam ne mooy ngën gi weer, di weer wi nga xamante ni mooy weeru koor. Ci ëtt bu sell bi, bu ngeen gisee toogaay bi di ëttu Cheikh na Cheikh Sidaati, xam ne toogaayu lislaam, xam ne toogaayu diine, xam ne toogaayu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye toogaayu waa kër yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi ziar ñëpp, di leen présenté rek ñi nga xam ne ñoom la ñu toogal tey ci ëttu Seydina Muhammad, waaye ci ëttu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, waaye ci ëttu Cheikh na Cheikh Sadou Abi, suñu frère te suñu lépp, muy Oustaz Cheikh Pape Gueye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko dalal, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di bàyyi ko foofu di nuyu suñu frère, di suñu xarit, di suñu lépp, muy Oustaz Mouhamed Seck, macha Allah, di ko ziar moom it, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Mbokk ñi seetaan daal ci weeru tedd wi, ci weeru sell wi, tey nag lan la ñuy indi? Mooy 100% Cheikh na Cheikh Saad Bouh, 100% Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Kon du ma sori, damay jox rek Oustaz Cheikh Pape Gueye mu nuyoog mbooloo mi, nuyoog askan wi. Kon Oustaz Cheikh Pape Gueye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi ma sha Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, wassalatu wassalaamu ala ashrafi xalqillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi الطيبين الطاهرين، كما صح في محكم التنزيل: إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Saad bu maa ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara bu baax Sarr, di nuyu sama mbokku mbokk di Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di jël suñuy nuyoo yëpp di ko rotal ci sa nuyoo. Fa tabarakallahu, ñuy ëtt boo xamante ne ki ñuy waxtaanee jur na barke fii, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inda zikri salihin tatanazzalu ruhamatu. Fu ñu tuddee mag ñu baax ñi, mag ñu sell yi ak seeni jaar-jaar, bërëb yooyu Yàlla daf fay wàcc yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Muy alquran nag, ndax laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kaana xadisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yaday wa tafsila kulla cheyin, si suratu Yusuf. Yàlla subhanahu wa taala dafa nettali histoire jaar-jaaru yonent yi, nettali ko sayyiduna Muhammad ngir mu nekk ibra, jàngat. Ki nga xam ne nag moom lañ ñëw ci ëttam te war ko waxtaanee, kenn xamu ko ku dul Yàlla. Su ma ko waxee mooy sallallahu alayhi wa sallam. Imam Suyuti yu dafa wax wax bu am solo, dafa wax ni laa yaarifu llaha illa Allah kama laa yaarifu almustafa ilahu. Dafa wax ni kenn xamul Yàlla ku dul Yàlla, waaye kenn xamul sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa.